Samb ak mboolem ñi nga xam ne nii tamit ñoo fi nekk ay kilifa àdduna di teew ci jotaay bi, ñu ngi leen jox wàccuwaay bi leen suñu borom jox, di leen nuyu, di leen sargal bu baax a baax a baax ci turu waa APD yëpp yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo jógee Touba. Bu ma jógee ci loolu, may sargal baax tam sama mbokki kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk sama wet, tàmbali nuyoo bi ci Serigne Mbacke Madina ak Serigne Djili Mbacke ak Serigne Abdou Razakh ak Serigne Fallou Bousso, Serigne Khadim Bousso. Nuyu tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi teew, di leen jox wàccuwaay bi leen suñu borom jox. Bu loolu jàllee itam ñuy leeral ñi nga xam ne teew ci jóge Touba li nga xam ne moo ñu boole ci APD. Ñu xam ne ay nit diine lañu, Yàlla dogal na alxuraan lañ jàng, bañ ko jàngee itam nekkuñ ci yaafus, àgg nañ ci fan ci war a àgg, nekk ndaw yoo xam ne tam yàquñu suñ bopp, dégguñ ci lu ñu war a dégg, xeebuñu fenn itam fuñ àgg dañu jox dara li ñu war a jox, ndax ñun suñ bopp Yàlla moo ñu bindee noonu. Ñuy leeral tam ne ànd gi ànd ak APD tamit fulla moo ko lal ak jom ak gis buñ gis ci Thierno Lo dëggu ak fulla, te alxuraan daf ñu jàngal ci ay yu bare bari dëggu nan la mel ak ñàkk dëggu nan la mel. Ba tax na kon bu ñuy tànn ko ñu àndal dañuy tànn nit koo xam ne nii donte tamit maanaam ndombay tànk yi nga xam ne nii war na ko am amu ko itam, lu mu mën a doon tam dafa dëggu nekk rek. Di fàttali ne sëriñ Abdou Lahad sama turandoo dafa waxoon lu am solo ne góor su xam la mu war a xam te yàqul boppam, jant dana fekk boo xam danañ ko woo bu fu mu mën a nekk dina ko kaay jàppal ci li yaa ko yore. Loolu dafa nekk lu am solo. Te itam mu waxaat ne yàkkamte bu mu tax mukk roppalaan di bëgg a wàcc nga daw tatafu ko ngir bëgg a dem. Mu ne soo ko defee day doo dem te da nga gaañ sa bopp. Ñu ne mu ne soo bëggee dem xam nga nooy defa, ñu ne ko xamuñu ko dem Mbàkke. Mu ne da ngay xaar ba mu dal ba ñu wàccee raas nga yéeg ba takk sa bopp, bu la Yàlla defaree jàmm da nga àgg fa nga jëm. Kon yàkkamti amul solo, li am solo rek mooy fexe ba ngay jug di jëm da nga àgg fa nga jëm ci jàmm ak salaam. Kon yàkkamti amul solo. Ñuy dénkaat beneen baat itam yéen ñi nga xam ne yéen lañ fekk si ngir jox leen suñu bopp ngir ànd ak yéen, muy Sëñ Abdou Lahad tam dafa waxoon ne àdduna ñaar mooy waral xuloo, muy bëgg àdduna ak xëccoo daraja. Ñaar yooyu itam ñun ñi lenn daruñu ci, bëgguñu àdduna, xëccoowuñu dara. Laar yooyu nag fu mu nekk rek teesante ak xuloo du fa jóge. Loolu nag ñun daluñu ñun. Yéen itam rafet nañ jort ci ne yéen dalu leen, ndax itam ñu ngi leen di suivre toujours, waaye gisuñu benn arrogance yéen ak ñàkk teggin buñ gis yéen, gisuñu ko ci yéen, ak yar lañ gis seen i wax. Te ma ci cité sëñ Seydou Guèye mi toog itam maa ngi koy seetaan bu baax léegi ci débat, waaye yaram ak waxtaanam Yàlla xam ne dama ko yàgg wax ne man dama ko ñeewante sama xol, ndax nit ki bu xasee am yar rek dañuy saf, ndax yar rek moo jara wane ci àdduna ak réew de moom amul benn njëriñ te amul fay fii, amul fay fañ jëm. Te itam ku la gis jéppi la, wal iyaasu billaahi taala, yàlla na ci Yàlla musal. Bi ci des tam kon ñu leen di dénk loolu, di leen xamal ne itam maanaam ñun ay ndaw lañ yoo xam ne nii fe ñu dëkk ca Touba itam am na lu ñu fa représenté. Yàlla dogal na itam li ñu ñor mooy réew mi nu mu jëmee kanam te jàmm sax fi, ndax jàmm mooy indi naataange, naataange nag mooy indi développement. Kon président de la République li mu xam ne namm na ko ci dëkk bi muy naataange, ñun ñi itam loolu moo tax ñu sol suñu daal jug, ndax mënoon nañoo toog fa ñu toog te itam maanaam du tee wàccuwaay ñu war a am ñu am ko, waaye nag dafa am foo xam boo fa tollee sa responsabilité du la may ngay croiser les bras, ndax am na loo xam ne war nga ko mën a contribuer. Loolu da ngaa war a jug contribuer ko ci sam réew bañ xam ne yow mii maanaam li nga war a def def nga ko ba mat sëkk. Bu fekkee ne antu na baax na, bu antu itam ñu xam ne yëkkati woon nga sa làmmiñ doon nga ci dox say jéego itam fu mu yem ñu xam ne foofu la sa kàttan yem, ndax am na loo xam ne mënoo ko décider, waaye nga fex ba ñuy décider di ci jot di xam ne xalaat bi rafet na, buñ ko jëlee buñ ko doxalee xalaat bu rafet lay doon. Loolu moo tax ñun ñu jug nekk ay sëriñ, nekk ay nitu diine, te itam dañu war a bàyyi nit ñi buñ jàngu tubaab rek ñu ne jàngut. Ku jàngut mooy ku mënta bindee ndeyjoor ak càmmoñ. Waaye fii ma toog nii mën naa fi bind aw këyit jox ko Sëñ Mbàkke Madina, mu bindaat aw këyit jox ma, duñ wax te ku ne da nga xam sa morom la wax. Kon bu loolu jàng la, waaw jàng moom nag kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba ñi gën xam ne jàng alxuraan lañ def ak ñu jàng arab, nañ xam ne itam xam-xam bi benn la, langue yi ñoo wuute, waaye xel yi ak xam-xam bi moom lépp mi ngi fi. Te yaakaar naa ne itam liy jëmale am réew kanam ak lu koy suqali, alxuraan moom moo ko jëkk a jàngale foofu. Baax na moo te moo tax ñu àgg fii ñu àgg. Te kon yaakaar naa ne buñ ci référence woo rek ak leneen loo xam ne itam nit gëm na ko tam doon lu baax, ndax lu baax moom fu ñu dajee rek benn la ñuy doon. Kon nag jàpp nañu loolu buñ ñu boolee ci mbir yi ak di diisoo ñun. Te itam ma fàttali Sëñ Abdou Khadir dafa waxoon lu am solo itam, dafa waxoon ne maanaam nit amaaliwul maqaama mu leer na da nga koo xeeb mu di la faale.
Loolu nit amaale ko xam. Kon nag li ma leen waxoon léegi ne leen Sëñ Abdou Lahad day wax ne ñaari nit bu ñu xuloo leen na ko indi muy bëgg àdduna ak xëccoo dara ji, loolu dama leen ko dénk, waaye dama leen ko wax ngir ne nekkut ci ñun, waaye yéen tam li ma leen dénk mooy nit ki bu la fekk see da nga koy falo, da nga koy faale safoo ko. Waaye nag nit ki bu la leeral dara xeeb moom, Sëñ Abdou Khadre ne amoo maqaamam mu di la teg fam la war a teg. Kon nag faale gi itam ñu ngi ci bu baax, te xam ne itam lu am solo la, lu am solo la. Kon ñu ngi gàttal kàddu yi di leen sant bu baax, di leen xamante tam nuyoo Sëñ Seex Sëñ Sidi Maxtaar tam indaale nañ ko, ndax tam Ceerno mii toog dafa am kilifa, te kilifaam mooy Sëñ Seex Xadi, te Sëñ Seex Xadi tam kilifaam mooy Sëñ Sidi Maxtaar, te duñu umpante ci dara. Keroog bañ jógee war a taxawal alliance bi, fii lañ déparé keroog añee ji kër ngaan na fekk fa Sëñ Seex mba sax fur la Mbàkke Kajoor, fekk fa Sëñ Seex Mat lay waxtaan ak moom, mu génn ci naaju tàng bi toog ak Ceerno, ndax kóllëre bu mu amoon ak baayam sëñ Lo Galo nga xam ne daana ko fekk Daara Musi. Loolu du tey, démb la. Loolu moo waral Sëñ Sidi Maxtaar tam teg ko fa mu ko war a teg, te itam moom tam mii du dugg ci dara te waxtaan ak Sëñ Sidi Maxtaar ba jotaay bii ñu toog itam upp ko, jotaay bii ñu toog actuellement di waxtaan nii umpul Sëñ Sidi Maxtaar, xam na lépp. Kon ñu ngi leen xamal ne itam ñun tam ci kilifteef la ñuy dox, te itam nuyoom indaale nañ ko ak ñaanam ci réew mi itam ñaan jàmm am fi. Ba bërki démb rek ñu ngi doog Touba, dañoo dem ci jàkk yëpp ak ci daara yëpp, wàcc ay kaamil alxuraan, génn ay sarax joxe ko ngir réew mi am jàmm am naataange. Foofu nag fa la.
Merci sëñ bi, dégg nañu baatu kilifa gi, dégg nañu discours kilifa gi. Xam naa ni événement bi neex na ba dépassé temps bi ñu imparti woon, waaye nag li ci des bëreetul. Dama bëgg a jox parole bi, je ne veux pas faire encore la rime à madame Aminata Tall. Je m'arrête là, responsable membre du secrétariat exécutif national, pour mu sànni ñaari kàddu jëmal ko ci Thierno Lo balaa Thierno ci boppam wax. Merci. Bu Thierno paree, après Benoît Sambou dina lire communiqué conjoint bi. Voilà.
Jërëjëf. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Asalaamualeykum mbokku Alliance pour la paix et le développement Gëm sa bopp. Asalaamualeykum suñu mbokku Alliance pour la République ak invité yi fi nekk yépp. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko doole sant, di waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Cant gi war nañu ndax foo fekk luy jokkale mbokk te mbokk weesu loolu lii, war ngaa delluwaat sa boroom ci sunu boroom, sa bopp ci sunu boroom, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Rawatina nag muy jokkaloo mbokk boo xam ne seede daf cee war tuuti. Man sama kàddu seede la bu gaaw, ndax suñ amee délégation président Seydou Guèye jiite ko, soxna Mariam Badiane wax tontu jigéen ñi, moom muy présidente des femmes, fay tontu jeunes yi, Luc le professeur stratège tontu ci beneen wax. Jàpp naa ne lépp luñ fi waroon a wax, macha Allah, tabaarkalla, jaar na yoon, wax du jaratul répétition. Waaye nag dañuy wax ne Yàlla suñu boroom dafa soxla seede. Seede boobu moo tax yéen ñi ñépp bàyyiwu leen Thierno mu ñëw moom kenn jàkkaarloog sunu président de la République Macky Sall, le président de l'Alliance pour la République, wala moom kese président de la République délégué Seydou wala keneen mu ñëw mu jàkkaarloog moom kese. Loolu moo tax ngeen ànd ak moom, moo tax ñu ànd ak ñii toog pour fekk. Kon nag présentation seede boobu am na ci solo, mu jóge ci man Aminata Tall dem ci Thierno Lo. Thierno Lo, Luc wax na ko, xame nañ ci bu dul xame boo xam ne jege yoo la ci njëkkantal, ma xam ko mu nekk militant bu CDP, mu am fulla ak fayda, am dëggu, gëm, am ngëm-ngëm, am na solo, ndax looloy base lépp, reposer ko ci ay valeur. Ñu jóge fa, Yàlla boole ñu ci kuréel ñuy liggéey ci biir gouvernement. Yaakaar naa ne foofu la jaxasoo ba amee, kenn ku ne naw sa bopp ci lenn. Baax na ma fàttali, ma xam ko ci fullaam ak ci njàmbaaram ak ci ñeme dëgg. Ñu wëlbatiku bokkaat parti ci PDS. Ma xam ko ci fullaal taxawaayam ak ngëm-ngëmam ak bañ lu mu war a bañ ak nangu lu mu mën a nangu. Loolu am na solo. Ma xam ko ci koo xam ne poste taxu koo jóg ci lenn, ndax comme ni ko Luc waxee, tekki na te parti tekkilu. Loolu lu am solo la. Ku yor sa entreprise di liggéey, di tedd, di teralaate, ba dugg ci loo xam ne dangay bëgg mu yaatal askan, jëmale ko kanam, indi naataange ci réew mi, booba poste warulaa mën a tax a jóg ba di la nanguloo lenn li wala mu di la ger ci benn façon mu comportement. Loolu xam naa ko ci moom mii, ndax fekk naa ay jotaayam ak ay kilifa. Kon nag su fekkee ne egsi nañ ba nga jóge noonu ci foofa, ma jóge fa, ñu tase fii, je pense que sama témoignage am na solo ci loolu. Fii nag danga ber sa parti muy Alliance pour la paix et le développement, bëgg ànd ak parti président Macky Sall, muy sunu parti, muy Alliance pour la République. Ma jàpp ne comme Luc ni mu ko waxee, li ñuy tubaab di wax dénominateur commun am na fépp. Alliance, alliance, muy ñaari lettres yu njëkk yi, muy li nga xam ne yaatal da koo tax a jóg ak lëkkaloo ak lëngoo, c'est important dans le respect de la dignité de l'autre. Muy développement bi di finalité. Parce que bu ngeen nee développement, la République, loolu mooy mission terminale. Waaye boo amee mission, dafa am foo koy jaarale, am foo koy tëral. Bu tuddul nag ci jàmm, dara du sotti. Xalaat ba du mat, tënk ba du mat, pexe ya du jub, doxalin wa du set. Kon ñett yépp dénominateur commun la ci APR, muy Alliance pour la République, nga xam ne askan wee ko tax a jóg ngir naatal. Ci taxawaay boobu président Macky Sall dëggal ko ba teg lu ñuy wax PSE, plan pour un Sénégal émergent. Boole xalaat yi mu jàpp ne xalaat yoo xam ne yu rafet la, yuy jóge ci moom ak yu jógewul woon ci moom, kooku yaatu dënn la, teg plan ba ñu adopté. Kon bu fekkee ne jàmm jooju, te loolu ci jàmm rek la mën a doon tege, jàmm jooju mooy socle aussi ak démarche bu APR, muy beneen loo xam ne mbir mu yaatu bu woote solidarité. Kon Thierno, bisimila, bisimila ci duggalante ak lëkkaloo ak lëngoo bi nga xam ne woote nga ko, nangu ko ci président, avec le président Macky Sall ak parti muy APR. Loolu nag ñun dañ ciy kontaan di wax ne que dalal xel ñépp ne que le président bëgg kat, ñun ñi ànd ak moom, moom lañ ko gën a bëgg. Kon na muy doxale bay tàllal loxo di woote kaay leen ñu liggéey Sénégal, Kaay leen bu ñu liggéey Sénégal, yaatal ko ba ci Afrique, nga wuyu ci woote boobu. Kon ñun itam dañu la ci rafetlu loolu, wuyu boobu, wuyu woote boobu dañ koy rafetlu lool, di la wax ne Yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Ñun ñépp Yàlla boole suñu xol yi, ñu gën a ànd, gën a xamante. Li ngeen fi wax muy ànd àndu dëgg, ànd ànd bu sell, ànd ànd bu naat. Loolu daal laa amoon loo xam ne dama ko ciy teg pour dalal seen xel ne président bu tegee partem tuddee ko APR, wëlbatiku waat daane la patrie avant le parti. Loolu lu am solo. Kon joxe na léppam askan wi, yow it jox nga lépp saw askan, seede yi wane nañ ko. Kon nag fii tamit Yàlla boo fi am gis lenn loo xam ne luy fàtt sa bët la wala lu lay naqari wala luy naqari. Asalaamaaleykum wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Voilà, donc on va donner la parole à Thierno Lo. Je ne duma ci yokk lu bëri. Ce que je peux simplement dire que mënuma yokk dara ci li ñuy wax. C'est peut-être ma fierté d'accueillir auprès de moi un enfant du même terroir que moi. Nous sommes du département de Kébémer, nous nous connaissons depuis des lustres. Et malgré nos différences de chapelle pendant toutes les campagnes, man gis naa loxoom ci biir campagne yu APR ak Macky Sall. Donc li aboutissement nekk la. Mbacké Kajoor laa juddoo, moom Daaru Musti sorewuñu, dañ daan gisee régulièrement. Thierno, vous avez la parole. Su Thierno pare aussitôt, Seydou dina jël parole.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di leen jottali nuyoowu parti Alliance pour la paix et le développement bi nga xam ne bi man maa ko jiite. Wax ji ma jot a dégg fii yëpp nekk na wax joo xam ne jii wax bu sedd sama xol la, mais wax la boo xam ne bii bettu, parce que ñi toog ci table bi ñoom ñëpp dama leen a xam avant bis nekk tey. Soxna Aminata Tall bi wax léegi, man ak moom dañu bokkoon nekk PDS, bokk nekk ci gouvernement, Yàlla boole ñu, ñu bokk ay principe, mooy gëm suñu bopp, ñemee wax dëgg te ñemee assumer. Loolu laa ko xamaloon fa ñu nekkoon, loolu la gisoon ma di ko fa def. Bañ fa nekkee dëgg lañ fa nekk. Bu ñu nekkee conseil des ministres, ñu ne duñu takk kenn, dañuy jóg di wax la intéressé Sénégal. Ba bu ñu yëkkatee suñuy loxo sax day mel ni cimetière ci biir salle bi, parce que lañ nar a wax dana méngoo ak la ñeneen di def. Parce que bañ fa nekkee dañu xamoon ne dañ fa nekk pour nekk ay serviteurs de la République. Boo nekkee serviteur de la République, njariñu askan ak lay yóbbu réew mi kanam ak di créer stabilité sociale moom nga war di def. Ñu taxaw fa taxawaay boo xam ne bii moo tax moom mu xamoon ne man lu ma fa xañ, lu ma fa amul ay principe moo ma ko xañ, mais moom itam lu mu fa ñàkk ay principe moo taxoon mu ñàkk. Seydou, bi ñu waxee affaire président de la République depuis 2013, man maa ngi toog di waxante ak président de la République. Woo na ma, ma bokk ak moom reer, woo na ma, ma toog ak moom ba 2 heures du matin, woo na ma maintes fois ma dem palais di ko fa fekk. Man maa toog ba yàgg ma ne ko: monsieur le président de la République, man citoyen sénégalais la et j'ai pas l'habitude d'être un cagoulard, du ma nëbbutu parce que je suis responsable. Dee ma woo fële ca cabinet ba, mu ñëw di la fa wuy si, ñëpp di xam ne maa ngi fay dugg parce que du ma nitu guddi. Ma demee foofu keroog bi Abdoulaye Wade di wàcc fële, ñu koy teeru, Maa ngi toog ak président de la République ci biir bureau.